Sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu sukkandikoo ci imam Oumar Diène, moom nag jàpp ne ni màggal googee sax moo jiitu juddub yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca Tiwaawan tamit daañu fa dem, ndax ñi ngi koy waajal bu baax a baax. Dëkk bu sell boobee ci wàllu kaaraange jël nañu ay matuwaay yu mat sëkk, lu ëpp 1000 takk der la ñu teg ngir ñu ottu kaaraange ak askan wa. Daañu fa fekki Cheikh Anta Diop. Ci gàmmu gi la ñuy des di wax ba tey, ndax fii tamit ci joma bu Omar yéen ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Foofu it daañu fa fekk suñu ndaw ba ñu fa yebal di Pape Cheikh Diack. Ca gare des Beaux Maraîchers, foofu itam askan wa ñu ngay wutali dëkk bu sell ba di Tiwaawan, waaye dafa mel ni xëccoo bu tar dox na ci diggante client ya ak chauffeur sa, ndax client ya ñoom la ñu bëgg mooy jël horaire bus yooyee te bàyyi fa njaga njaaye, ndax kat paas ya ñoo tolloo te bus yooyee nag moo ëpp kaaraange. Daañu fa fekk foofu it Pape Fara ñi ngi ma fa teewal Télévision Futurs Médias. Xibaaru biti réew yi, ab bateau bu mag bu yeboon lu toll ci 450 ci immigré moo naroon suux ca wax ya nekk ca Italie. Bu dul woon nag l'armée bu leer ba kon caaf daal di xëm, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon dawal bateau boobee ba ab paan amee foofee ca machine ba dañoo daal di ne paymat daw bàyyi fa immigré yi. Mbokk ak xarit yi, lii mooy ponk yi yaatal geeg fam fàcce gi nes tuut lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee ci ponk xibaar yi, gàmm gi suba la ñu ko fas yéene amal yemook 3 fan ci weeru janvier atum 2015. Gàmm gi di màggal guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bis ba mu juddoo. Loole nag tax na ba daañu dem ba Tiwaawoon xool nañu fay waajalee gàmm ga, ndax dafa mel ni wàllu kaaraange ga jël nañu ko ba mu mat sëkk, ndax lu ëpp 1000 takk der teg nañu leen foofee ngir ñu ottu kaaraange ak askan wa. Cheikh Anta Diop, maa ngi leen nuyu.
Ñu lay fay bu baax a baax.
Cheikh Anta, ndax yaa ngi may dégg?
Baax a baax.
Kon mu mel ni bu mu jokkoo gi dafa xaw a ñagas tuuti. Cheikh Anta, bu dee yaa ngi may dégg, ni ma ko waxee foofee ca dëkk bu sell ba di Tiwaawan, ñu ngi waajal bu baax a baax gàmmu gi ñu nar a amal ni ki suba, ndax mën nga ñu wax waajkaay yi fan la toll foofee ca Tiwaawan?
Waaw, comme ni nga ko waxee lu am la. Kon ñu ngi ci Tiwaawan fii di waajal nag bis yi nga xamante ne moom mooy gàmm gi. Tey nag ci àjjuma ji gis nañ ne vraiment nit ñi ñëw nañu. Tey it jullit àjjuma gi aussi nit ñaa ngi ñëw, jumaa ji.
Non, dégguma dara, aw ma son fii, sama son fii ñëwul.
Yaa ngi may dégg bu baax? Ndax yéen ngi may dégg bu baax? Ndax yéen a ngi may dégg?
Kon dafa mel ni Cheikh Anta, bu mu jokkoo gi dafa am tuuti jafe-jafe. Bu dee ba tey yaa ngi ci bu mu jokkoo gi, ni ma ko waxee, gàmm gi ñu koy waajal foofee ca Tiwaawan, ñu jël nag ay matuwaay yu mat sëkk, rawatina ci wàllu kaaraange ga, ndax teg nañu fa lu ëpp 1000 takk der yoo xamante ne nii dañoo taxaw temb rek ngir ottu kaaraange ak askan wa nar a dajaloo foofee ca Tiwaawan, dëkk bu sell ba. Cheikh Anta.
Yaa may dégg bu baax?
Kon mu mel ni bu mu jokkoo gi ba nëga ni mi ngi am ay jafe-jafe. Ñu des ci gàmmu gi, ndax Télévision Futurs Médias moom it daal dina yabalaay ndaw foofee ca dëkk bu sell ba di Tiwaawan. Ñu jël nag ay matuwaay yu mat sëkk ngir gunge gàmmu gi. Lépp loo xamante ni nii war nañu ko seetaan ci télé bi, Télévision Futurs Médias jaarale ko ci yéenekaay bi nga xamante ni moom mooy presse écrite bi ba ci nag site internet bi, lépp lépp fas na yéene def seen kéemtalaay kàttan ba lépp daal di jaar ci yoon. Ci ab délégation nag la ñu fa yabal ci njiitalug directeur général bu groupe Futurs Médias, demoon nañ foofee ca kër Serigne Mansour Sy Mansour, mu daal di rafetlu bu baax baax, sëñ Mbaye Sy Mansour mu rafetlu bu baax baax liggéey bi nga xamante ni nii groupe Futurs Médias mi ngi koy def ci mbirum tas xabaar. Dañ ciy ànd ak Mody Gaye.
Xew-xew bu màgg, jumtuwaay yu ko matale, lii moo di kàddu directeur général bu groupe Futurs Médias, moom mi demoon seeti Serigne Mbaye Sy Mansour ci tukki nemmeek bi nga xam ne mu ngi ko jagleel kilifay kër diine yi.
Di wax ne rek groupe Futurs Médias mboole mu support yu mu ëmb ñoo teewee pour wax leen ni rek la woon fa woon, suñu taxawaay dara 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 wàññeeku ci.
Au contraire, dañ ko yokk.
Gàmmu ren gi, journal L'Observateur moom dina génne numéro boo xam ni da koy jagleel li nga xam ne moo di jaar-jaaru Seydi El Hadji Malick Sy.
Biñ ci yokk mooy ci côté journal bi. L'Observateur bi nga xamante ni dafay def cahier spécial. Cahier spécial bi mi ngi war a génn samedi incha allah, ci bésu gàmmu bi ci boppam.
Am nañ benn nit bu nekk fii boo xam ne bii li journaux yi di bare bare, L'Obs rek la ci jënd. Toujours mu jënd L'Obs indil ñu, moom rek lay jënd, amul leneen. Man it dugal na ma ci ba léegi, su ma xëyee ni ko ana L'Obs, mu ne ma mi ngi nii. Toujours ma lire, toujours ma lire.
Déggoo waxtaan, ku ci nekk di muñal sa morom, moo di kaddu yi nga xam ne Serigne Mbaye Sy Mansour moom la daal di génne ngir jagleel ko ay ganam, laata mu leen ni ñaan kat ñu daal di suuraale li nga xam ne moo di sunu aada ak sunu diine ci ni ñuy traité li nga xam ne moo di information bi.
Ni journaliste yi di bindee, léeg-léeg ñu àgg ci domaine boo xam ne bi dañuy wàññi sutura nit, fekk ndax baaxoo wuñu ko. Mën nga wax défaut, waaye mën nga bañ a àgg fenn fii. Su ko defee ngeen éviter ko ci seen biir ba mu bañ fa am ci seen télévision. Éviter ko, sedd nit ñi sutura tuuti, te Yàlla dafa bëgg lu mu suturaal jaam yëpp suturaal ko.
Ginnaaw màggalu Tuuba, groupe Futurs Médias, comme ni mu ko defee Tiwaawan, noonu la ko tasaaree ci biir réew mi, fépp foo xam ne kërug diine daal dina fay nekk, ay ndaw mu daal leen fay yebal ngir kat fépp fu sénégalais nekk nga daal di ci gis sa bopp.
Di ay kàddu yu tukkee ci Serigne Mbaye Sy Mansour, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni groupe Futurs Médias mi ngi koy def ci wàllu tasum xabaar. Ca Tiwaawoon googee la ñuy des ak ni ma ko waxee woon ci ndorteel li, Cheikh Anta Diop léegi léegi bu mu jokkoo gi amoon na ay jafe-jafe, bu dee jàppandi na. Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Cheikh Anta, mu mel ni nag kon kaaraange gi daal jël nañ ko ba mu mat sëkk foofee ca Tiwaawan, ndax lu ëpp 1000 takk der teg nañu leen ngir ñu ottu kaaraange askan wa. Fan lañu toll ci waajkaay jamono yi?
Waaw, ni nga ko waxee nag noonu la, lu toll ci 1020 takk der nag ñi ngi fii ci Tiwaawoon. Tey jii nag li nga xamante ne nag moom mooy ajjuma ji nag ñu ngi koy waajal. Boo demee nag ci zawiya yi nag mi ngi fees dell ci jumaa ju mag ji ngir waajal nag julli ji. Waaye nag li nga ko waxee ci wàllu kaaraange gi, tey jii nag bilan bi nga xamante ne nag takk der yi génne nañ ko, gis nañ ne daal lu toll ci 20 nit ñoo xamante ne daal teg nañ leen loxo. Ñoom nag li ñu yoroon daal moom mooy sinébar di chanvre indien, ñu juróom nag ñoo xamante ne dañ leen ko bett nag ñu koy jëfandikoo di ko tux, ak ñaar ñoo xamante ne dañ ko doon def muy trafic. Kon nag mu nekk mbir moo xamante ne nag leneen loo xamante ne aussi fës na fii ci Tivaouane. Gis nañ ne Jakarta yi dafa am benn arrêté boo xamante ne Maguette Diallo bi nga xam ne moom mooy préfet bi génne woon nañ ko tere bépp boo xam ne Jakarta la ngir mu mën a daw fii ci Tivaouane. Loolee nag tax na lu toll ci nag 30 yi ñi nga xam ne ay borom Jakarta lañ, jàpp nañ leen fii ci diwaanu Tivaouane, ndaxte souvent dañuy gis ne Jakarta yi dañuy faral di indi ay accident nag ci dëkk bi, ba tax na nag quartier yi mel ni Kuli, ay Diallo Diop ak yeneen quartier yoo xamante daal moom moo wër nag jumaa ji, bëgguñu benn Jakarta taxaw fa. Lu mel ni nag sareet yi nag tere nañu ni sareet yi ñu mën a daw ci dëkk bi. Loolee nag ngir tere accident yi, ndaxte dañoo gisoon ne gàmmug daaw gi daal gisoon nañ ne accident yooyu dafa bari woon fii ci diwaanu Tivaouane. Kon nag liñ ci mën a jàpp mooy renforcer nañ sécurité bi, ndaxte ni nga ko waxee léegi 1020 takk der nag ñi ngi ci biir Tivaouane di wattu, ndaxte quartier boo dem daanaka xàll woo dem wala ci tali yëpp daanaka jeunes yi ñu ngi fa taxaw. Kon nag lu jëm nag ci wàllu kaaraange nga xamante ni sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin doon na ko sàkku, defe naa ne ministre de l'intérieur matale na ko. Kon nag ci kanam rek xam naa muy jullit àjjuma gi di xaare ne nag gàmm gi nga xamante ne ñu ngi koy amal suba. Waaye liñ ci mën a jàpp nag, Tivaouane jamono yi fees na dell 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 ak ay pèlerin di waajal gàmm ak Tivaouane.
Ñi di la jaajëfal bu baax Cheikh Anta Diop, daañu jokkoowaat ak yow ci suñu yeneen jotaayu xabaar ngir gën a topp li nga xamante ni kon moo xew jamono yi foofee ci dëkk bu sell ba di Tiwaawan. Ni nga ko waxee noonu la, waaye kaaraange yi ñi ngi tàmbali xaat di def seen liggéey, ndax 20 doomu aadama jot nañu leen teg loxo ndax danoo yoroon li nga xamante ne rek moom mooy yamba. Ci gàmmu gi la ñuy des di wax ba tey, mu nekk nag loo xamante ni dañu koy màggal, mu jëm nag ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ñu sukkandikoo ci imam Omar Diène, nee na màggal googee sax moo jiitu juddug yonent bi, ndax yàgg nañu koo màggal. Gàmmu gi nag doon lu am solo loo xamante ne nii képp ku ci nekk rek war ngaa def sa kéemtalaay kàttan daal di dëddu àdduna, def li nga xamante ne nag moom moo neex Yàlla. Dañ ci ànd ak Fatimata Ba, Younous Diatta.
Gàmmu ñuy wax ne mooy màggal guddib yonent Yàlla Mohamed gane ci àdduna, waaye boroom xam-xam yi ne feet boobulee moo jiitu juddub doomi Abdallah bi.
Biñ koy waaj a juddul ci lañ ko commencé di ko célébrer jiitu mu ñëw ci àddina. Ñu xam ne mu ngi ñëw, ñu commencé di ko bàkk, di ko ñaanal, di ko dallul.
Yàlla suñu borom won na ne kii mooy Seydina Mohamed, mooy ngën di mbindéef, moom laa tàll ci sama cofeel, yónnee leen ko mu won leen àddina ak seen diine ak ni ngeen war a doxalee ci jikkoom yu rafet. Kon nag loolu lu jiitu mu ñëw ci àddina ñu ngi koy dalal.
Yàlla doon ko màggal moom Mohamed laata sax muy yegsi ci àdduna, tax na ba guddi boobu li ñu ci taamu moo di di julli ci moom ak di ko ñaanal.
Fan yëpp ñu ngi burdu Muhammadul Bachiri, di nama di jàng ay bayit guddi gu jot ba mu mot 10 fan, ñu noppal ko benn fan, gàmmu ci 12 fan, guddi 11 jëm 12 ñu gàmmu ci. Salaatu ala nabi lay dooree, tagg yonent bi topp ci. Mën nañ ko julli ci ay julli, di sàbbal suñu borom it, di ko sàbbal moom it, di ñaan yàlla defal ñu, nangul ñu te barkeelal ñu. Mais nag looy ñaan lu ne it da nga ko ciy boole, ndax moom mooy tembaru looy ñaan mu jëm ci yàlla.
Képp koo xamante ne nag da nga bàyyi sa kër ngir wutali benn bërëb di fa gàmmu, doxalin bu sell te rafet moom la ñuy xaar ci yow.
Ñi gàmmu ji ci col yi, ci wax yi, ci jëf yi, ci xoolin bi, teggin daf ci baax, yar daf ci baax, sol gu rafet daf ci baax. Sant yàlla ji, julli ci yonent bi nag moo ci war a ëpp. Waruñu fa wax leneen, waruñu fa def neneen.
Niki ëllëg la ñuy gàmmu di màggal ak i fàttaliku yonent yàlla Muhammad, loole nag ci yar ak teggin ngir jëmm gën gi mbindeef yi.
Fatimata Ba, gàmm gi tamit ñu koy def ca jumaay Omarienne at mu ne tamit dinañ gis ni foofee taalibe ña nga fay dajaloo ngir di màggal juddik yonent bi ni nga ko waxee. Pape Cheikh Diack, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatou Kiné, maa ngi lay fay.
Fu ñu toll ci wàccaayu màggal gàmm gi foofee?
Waaw.
Waaw, fu ñu toll kon ni ma ko waxee rek ci wàccaayu gàmm gi foofee ca jumaay Omarienne.
Waaw Fatou Kiné, fii ci juma omarienne bi daal dafa mel ni lépp yemb na ngir ñu màggal guddi gi ñu jagleel bu tedd bi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu jëm ci kaaraange bi, ci ndox mi ak ci courant beeg set setal bi daal dafa mel ni mat na. Maa ngi nii sax taxaw ak góor gi Amadou Moussa Deme, moom mi nga xam ne moom moo yor organisation bi. Góor gi Deme, maa ngi lay nuyu. Naka ngeen ñuy waajale gàmmu bi fii nii ci mosquée omarienne bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee, lu mel na yëpp daal defaat nañ ko, lu ñu yaakaar yëpp am na. Bon, set setal bi def nañ ko, ONAS ñëw na, SDE, police, autorité yi, parce que même tout à l'heure vers 17 heures am nañu ci réunion avec dernier réglage avec les préfets de Dakar. Waaw, dinañ ñëw fii après ñu seet lan moo ci des ñu motali ko. Mu mel na daal ni nga ko waxee daal noonu la, yëpp daal jaar na yoon. Waaw, ñu ngi sant yàlla, ñu ngi sant gouvernement bi, parce que li ñu leen laajoon yëpp respecté nañ ko, ñu ngi koy defar nañ ko. Waaw.
Waaw Fatou Kiné, ñoo ko déggandoo. Góor gi Amadou Moussa Deme moom mi yor organisation bi daal leeral nañu ne que ni fii daal lépp daanaka daal mat na pour ñu feete gàmmu bi. Balaa loolu pèlerin yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, jullit yi tamit.
Kon mu mel ni buumu jokkoo gi dafa xaw a may jafe-jafe tuuti, du ñàkk ñu dellusiwaat ak yow Pape Cheikh Diack. Ni ma ko waxee woon foofee ca juma Omarienne ñi ngi waajal bu baax a baax gàmmu gi, ndax ñoom it at mu ne dinañ gis ni taalibe yi dinañ fa dajaloo di waajal loolee nga xamante ne rek moom mooy gàmmu gi. Ñu dem ba gare des Beaux Maraîchers, ni ma ko xewoon ci ponk xibaar yi. Foofee nag xëccoo bu tar moo dox ci diggante client yi ak chauffeur sa, ndax client yi ñoom dañu ne li ñu bëgg daal mooy jël busu horaire yooyee te bàyyi fa nag li nga xamante ni moom mooy njaga njaay, ndax paas ba benn la, te loolee nag di bus yi moo ëpp karange, muy li nga xamante ni nag kon mooy xëccoo bu am ca gare des Beaux Maraîchers. Pape Fara ñi ngi lañ ci àndal.
Ay jàppante yu métti dem bay waaj a xeex li nu mel la ñu nemmee ko ci gaar boo maraîcher bi nekk foofu ca Pikine. Li ko waral nag, client yi bëgguñoo dugg ci kaar Njaga Njaay yi, nee na bis yi moo leen gënal.
Client yi mën na ko ñoo wàcc.
Non, par tour la fii yow xam nga.
Kan moo ma jiitu?
Waaw, mais client yi bis lañ bëgg, bëgguñu Ndiaga Ndiaye. Dafa mais d'accord naa loolu. Bu leen neexee nga ne client yi bis lañ bëgg.
Waaw.
Mais problème bi mooy que ne fii tour la.
Waaw.
Est-ce que dégg, ku nekk sa tour la.
Waxal ak moom.
Est-ce que dégg waaye ma la wax?
Waaw.
Ku sa tour ñëwagul mënoo koo dem.
Kanta nag prix bi, xam nga ne Ndiaga Ndiaye ak bus yemuñu prix. Donc Ndiaga Ndiaye mën na def 1500, bus def 2000. Donc dañ leen bàyyi ak seen choix client yi.
Naam sax wàññite ci wàllu carburant bi am na, ñoom ñu dem yaakaar suñ ñëwee njëgu paas yi daal di wàññeeku, waaye leneen lañ gis.
Paas yi dafa seer, 2000 francs lañ def Tiwaawoon. Ba pare nag ne ñu nag du ñu yéeg Njëga Njaay la ñuy yëg, du ñu yëg ci biis yi. Tiwaawoon ko jege gii 2000 francs te wàññi nañu gasoil. Les gasoil wàññi nañ ko, bu ñoo doon kaas ñu wàññi leen, nangu ñoo wàññi paas yi.
Bon Maraîcher bi ñu koy taxawal, man dama jàpp ne dañu nax quoi. Ñun dañuy seetlu à chaque fois màggal ak gàmmu yëpp paas yi dafay seer, paas yi dafay seer, te ñun dañoo jàppoon ne comme dañuy dimbale population bi, paas yi dañ ko war a bàyyi fi nga xam ne foofu la nekkoon.
Gasoil wàññi na, mais da ngay dawal, da ngay yeb fii dem dawal xot oto ñëw, waaw.
Waaye nag ci yeneen bërëb yi nga xam ne ca la ñuy déparé ngir dem ci dëkk yu sell ya, foofu moom prix ya respecté nañ ko.
Ah, Tivaouane 1500 lañ koy yebee. Waaw, paas bi 300 la. Waaw, gasoil moo seer, mais xama rek ci kaw la ñuy jaar te dañuy dagg xama péage bi, moo tax xama rek dañ ciy jàpp. Xama rek ak guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñun dañ koy màggale. Waaw, non, gasoil wàññi nañ ko, mais 100 francs lañ ci wàññi, liñ ci wàññi du dërëm, tur wàññi la rek.
Bu dee sax njëgu dem bi dañ ko yokk, taalibe yi nee nañ daal jaral na leen ko, ndax dinañ def seen kéem kàttan ngir fekke ji màggalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Pape Fara ñi ngi ñu di la jaajëfal. Ñu génn Ndakaaru tuuti wutali diwaanu Louga, fa ñu naan Kër Momar Sarr, diwaan ba ñu naan Loboudu. Foofe nag ñi ngi waajal ñoom it gàmmu gi bu baax a baax, ndax gis nañ ne at mu ne ay nit ñu bari dinañ fa wutali gàmmu googee. Nag ñu di ko def ci njiitalug Serigne Cheikh Ahmadou Ndiaye. Ñeere woon seen kàddu nag, kàddu njaboot googee di sàkku nag ci kilifa yi ñu jàppale leen bu baax a baax ci wàllu kaaraange ak ci wàllu wér-gu-yaram, ndax la fay dajaloo ci nit bari na lool. Thierno Fall.
Lu toll ci 87 at mu ngi nii communauté Khadria bu village bu Lobbudu ci département bu Louga di màggal guddik Mawlud. Cheikh Amadou Ndiaye nekkoon kilifa gu mag ci njabootu Chérif Cheikh na Saad bu Aydara, moom moo dooroon gàmmu gi.
Cheikh Amadou Ndiaye muy waliyu yàlla bu mag boo xam ne dafa basé ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh nekkoon taalibeem bu wér ba mu seexal ko, ba ñu tàggatoo, ba mu nekk taalibeem boo xam ne daf ko defal loo xam ne defalu ko benn taalibe, mooy taf ko ci yaramam, jël seen deret boole ko, mu ne ko say doom ak say set danañ koy jaawale ak samay doom man Cheikh na.
At mu jot ay junni junni taalibe bàyyi ko fu bëri ci département bi dinañu ñëw fii ci diwaanu Lobbudu ngir fekke guddi gi. Loolu nag di wone ni mbooloo mu takku dinañ fi teew, ba tax na ñi nga xamee ni ñoo ŋànk comité d'organisation wu gàmm gi di sàkku ñu gën leen a yokkal lu jëm ci wàllu sécurité bi, waaye itam lépp lu aju ci wàllu wér-gi-yaram.
Taalib yi bari nañu lool, xarit yi bari nañu lool, gàmmu bi diis na lool. Li ñuy xaar ci nguur gi mooy li jiitu mooy sécurité bu doy ci gàmmu bi, ñu defal ñu renfort bu mag, sécurité bi doy, ñu gérer gàmmu bi ba benn problème bañ a am. Santé ñu jàppale ñu ay ambulance, defe naa jël nañ fi motuwaay bi ci CDD bi, ñu ñëw jàppale ñu ci guddi bi, jël nañ engagement bi ci CDD bi.
Ngir nag gàmm gi mën a am ci anam yu mucc ayib, préfet bu département bu Louga amaloon am ndaje moo xamee ni si daf ko jagleloon rek waajtaayu gàmm googu. Ci ndaje mi nag mu jëloon ay dogal xamle ni mboolem service yi aju ci ndogalam danañu def seen kéemtalaay kàttan ngir wàccoo mboolem matuwaay yu nga xamee ni si rek dina tax ba guddi gi am ci anam yu mucc ayib, rawatina nag ci wàllu kaaraange gi.
Thierno Fall, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu dellu taxaw seetlu ci discours bu Macky Sall def ci njeexitalu at mi. Discours boobee nag mu def ci ay mbébét yu am solo, ay yéene yoo xamante ni bëgg na ko jëmmal ñeel njàng mu kawe mi, muy UNIDAC di ñaareelu université bu Ndakaaru boo xamante ne war nañu ko tabax ak université Sine Saloum. Loole nag ñu jàpp ko ci weeru janvier ak weeru février. Syndicat bi ëmb ñi nekk ci daara yi kawe di ay jàngalekat ne loole nag ñoom rafetlu nañu ko, waaye la ñu bëgg rek mooy ñu jëmmal ko ngir nag génne université Cheikh Anta Diop ci jafe-jafe yi mu nekk. Maymuna Njaay.
Njiitu réew mi Macky Sall ba muy janook askan bi, li mu xamle mooy lu ëpp 200 jàngalekat ci daara yu kawe yi dañ leen tas ci 2015 bi. Syndicat bi ëmb yooyu le jàngalekat ne loolu lu baax la, wante du lu bees.
Université Cheikh Anta Diop bi nga xamante ni moo fi gën a mag, moo fi gën a njëkk, yor na fi mu ne 80,000 étudiants, alors que ci jàngalekat yi 1300 dong la. Yeneen université yi, Gaston Berger, Thiès, Saint-Louis ak Ziguinchor ak yooyu, ñoom ñu ngi jël, mais ba léegi amuñu ay infrastructure yoo xam ne nañ leen jël. Donc bés bu ñu toogee ba ne dañuy ubbi benn université Diamniadio, ubbi beneen université Sine Saloum, lu baax la.
Ko waxee woon mooy ni ñu waxtaanee woon, ni ñu leen ko suggéré woon mooy année bu jot, parce que déficit bi dafa bari, at bu jot ñu def 400, 200. Donc ça veut dire que ren tey bu nu woon tey 200 yii daaw la woon ak 200 yi ma ci indi ren muy 400, ñun ñëppay gën a tàccu.
Pose première pierre yi moo xam ci université bu Sine Saloum wala sax ñaareel bi ci Ndakaaru, dinañ ko def janvier ak février. Université bu nekk di nga dalal lu ëpp 30,000 ci ay ndongo. Professeur yi ne li ñuy tiit kay mooy jumtuwaay yi bañ koo matale.
2015 bi ñu def lépp ba nga jël seen matukaay yépp ba nga xamante ni du nekk loo xamante ni fii ak 4 at, 5 at wala 5 at ñu ngi naan encore pareegul, pareegul, parce que boo xoolee suñu yeneen université yi, am na yoo xamante ni infrastructure bi ñu ko commencé tabax ak léegi mat na 10 at mënuñ ko livrer.
Nañ ñu ko defal appel d'offre tak aussi boole ko koppar yi leen koy jox.
200 jàngalekat ci daara yi kawe yi at bu nekk, ay jumtuwaay yu am solo, université yoo xam ni du déborder, maanaam seeni lim ci ay ndongo yam. Loolu la SAES bëgg ci atum 2015 bi.
Maymuna Njaay, li ñeel njàng mi ba tey, njiitu réew mi daal di diggee waat ne dina def kéemtalaay kàttanam ba gën koo dooleel, su ko defee xale yu bari mën a dal école. Loole nag ñi féete ci syndicat bi ëmb moyen ak secondaire ne njiitu réew mi ci wàllu njàng mi discours am da caa lajj, ndax fa ñu ko doon xaar fépp romb fa. Lu jëm nag ci assise nationale yi nga xamante ne amaloon nañ ko di ay ndaje yu yaatu jëm ci wàllu éducation. Mamadou Lamine Dianté ak Diab Sène bu UDEN, ñoom nag dañoo daal di gis rek ne discours bi ñoom mbetteel lañu ci am. Aminata Mbaxe Sow.
Ci discours am, njiitu réew mi fàttewul benn yoon situation bi jëm ci wàllu njàngale mi fii ci Sénégal. Ci noone, ci atum 2015 nee nañu daañu wéyal tabax ay école, waaye tamit defaraat yenn ci ñoom. Promesse yooyu nag, ñii di ay syndicaliste ci wàllu njàng meek njàngale mi am ci gis-gis ku uute.
Bokk na ci tabax bi mu wax ni dina ko tabax ay écoles yu bees, defaraat bi mu war a defaraat institut Mariama Ba bi nga xam ni institut d'excellence la, boo xam ni ñun bu ñu gëm ni bu ñu war a defar la, ak Limaamulaay bi nga xam ni aussi bu ràññeeku la, te vraiment ñu war a defar yooyu yëpp.
Lu jëm ci école yoo xam ne namm na koo tabax ci 2015, muy 200 école élémentaire ak 20 collège, naam lu baax la, mais du lu askan wi di xaar, parce que bëri na ay néegu ñax yi nga xam ne ci lañ doon jàngal xale yi, ñooñu la bëgg a remplacer, mais bëri na ay doomi Sénégal yi nga xam ne war nañ dugg école. Dañu waroon fexe pour yaatal accès à l'école.
Jàpp seen bokk ci UDEN gis ne njiitu réew mi waxul benn yoon ci lu jëm ci ban suite la ñu war a jox lii di conclusion yi ñu jëlee woon ci assise de l'éducation nationale. Mamadou Lamine Dianté bu SAEMS CUSEMS gisee ni li mel.
Ñu génn ci assises yooyu ak ay conclusion, maanaam ay lu ñu tënk lu nga xamante ni ñëpp d'accord nañ, du jàngalekat yi rek, du gouvernement bi rek, mais population Sénégal ñoo ni école bii lañ bëgg.
Ñu gis ne président de la République dafa taxañ loolu yëpp teg ko à côté di wax affaire paquet. Ñu gis ne paquet mënul def lu ëpp li PDF defoon.
Leneen li jaaxal ñii di ay syndicaliste mooy respect accord yi ñu signé woon ci atum 2014 ba léegi kenn waxu ci.
Gannaaw njàng meek njàngale mi, wàllu wér-gu-yaram, li ñu déglu ci discours bi am na ñu mu doy seen xel. Bokk na ci Saliou Faye Daaf mi ko rafetlu bu baax a baax. La mu bëgg kay mooy ñu dooleel li ñu duppee spécialisation, maanaam médecins yi bu ñu jàngee ba pare ñu gën a tàggatuwaat, waaye tamit ñu gën a dolli ay médecins ci atum 2015, ndax lim gi des naa doy fii ci Sénégal. Salimata Seck, Thierno Laurent Mendy.
Njiitu réew mi Macky Sall ci discours am bi fàttewul benn yoon lu ci mel na couverture maladie universelle. Bu ñu sukkandikoo ci Saliou Faye Daaf, nee na lu war la, donte ni am na ay jéego yu bari yuñ ci war a def.
Nga gis nañ ne am na presque 300 mutuelle ak 78 yu bees. Ci biir loolu am nañ ci 100,000 ak 70,000 ak 8 ak 600 nit yu bees yu dugg ci loolu di faju. Xam nga kon loolu ñun dañoo dëkkul ci dëkk boo xam ne bokk bi par force la. Moo tax may ñaan Sénégalais yi ñu jéem a dem dugg ci mutuelle yi pour di mën a am pàcc bu am bu jaar yoon.
Atum à la traité yi ñu yóbbu ko ba ci 60 at, loolee nekk loo xamante ni syndicaliste yi rafetlu nañ ko bu baax.
Xam nga tey ki waroon a retraité déwén, ñu ne ko léegi 60 ans la, au moins dina noyyi. Su amul woon kër dina jéem a wuti kër, su amul woon leneen dina jéem a xoolaat boppam, xam ne li xéewal bu ñëw la pour mu mën ko exploiter.
Ñu gën a jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy docteurs yi ñu spécialisé wu, wante itam ñu gën a yokk seen recrutement bokk na ci li ñuy laaj.
Dafa jël junniy nit waa kër docteur indil ñu leen ren.
Léegi mais ci junni yooyu am na ci 500 sage-femme yoo xam ne ñooy wattu jigéen ñi, ñoo xam ne ñoom jël nañ leen te ñoom ñëpp ci àll bi lañ jëm. Dafa war a liggéey ci spécialisation. Daanaka booy seet cardiologue, ñiy faj xol, ñiy ubbi bopp, ñiy faj góor, feebaru góor, ñooñu ñëpp bu ñu leen xaymaa bariwuñu. Te léegi loolu pour nga jàng ko ci 4 at, at mu jot sa baay war naa joxe 600,000, mooy 600 000 francs. May proposer président bi pour mu def loo xamante ni bii ëllëg ñëpp ko ci naw, mooy day jël spécialisation boobu, état di ko fay.
Bu fekkee ni secteur yu bëri fàtte nañ leen a tudd ci discours chef de l'État bi, di wàllum wérgu yaram moom ràññee nañ ko bu baax ci kàddu Macky Sall, donte ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci lu nu mel xamle nañ ni ñi ngi ñaan secteur bi gën a développé ba ñu am ay résultats yu baax ci atum 2015 bi ñu dëgmal.
Salimata Aw Seck, kii di Assane Ba moom di ab libéral, moom la mu wax mooy discours bi mbetteel la ci am, ndax it fa mu doon séentu Macky Sall àdduwu ci, muy mbirum ArcelorMittal ak Petrotim, da cee waroon indi leeral. Kii nag di Awa Niang bu APR moom daal di jàll ca wet ga, nee na nag lu jëm ci dossier boobee dafa frenkulaayu, ndax liñ ci wax yépp amul lenn luñ ca war a dolli. La mu rafetlu mooy discours bi, ndax jàpp ne ni daal discours bu yemale la te gis nañ ci ñëpp. Fatimata Ba moo di jóg.
Kàddu yu njiitu réew mi yëkkati démb, ku nekk ak ni nga ko gisee ci way politique yi. Ci biir partiem bi di APR ñuy tàccu, waaye ci PDS mel na seen yaakaar moo yàkkeeku.
Discours président Macky Sall, man ni mu ko jàngatee, mbetteel la. Ci wàllu front social bi, maanaam syndicat yi, liggéeykat yi, mu nekk coono bu bëri. Suñu nawlee jàngalkat yi, syndicat yépp ñu ngi dans la rue, jàngaleetuñu, ñoo ngi téye rétention notu xale yi. Nga gis également ñi nga xam te formé nañ leen, waa FASTEF, ñoo ngi ci mbedd mi di xeex, di def grève de la faim.
Nekk na discours bu am cohérence, discours boo xamante ne population bi yëpp, Sénégal bi yëpp moom lañ doon xaar, ndax nekk na discours boo xam ne li ma ci jàngat ci point bu njëkk bi mooy discours boo xam ne dafay rassembler ñëpp, mu woo Sénégalais yëpp ci solidarité ak fraternité. Sénégal ñi nga xam ne dañu néew doole dafa bari, te boo gisee bourse familiale yi dafa am solo.
Mbiri ArcelorMittal ak Petrotim mi nga xamante ne njiitu réew mi tudd ko, Assane Ba jàpp ne day daw ay responsabilités am.
Gis nañ ni dafa jaar ci côté, ndax bokk na ci ponk yi nga xamante ni moo waroon gën a dalal xel doomu aadama yi, que ñaawteef yi nga xamante ni gouvernement am def na ko ci fan yi, muy perteloo réew mi lu tolloog 2500 milliards, 2500 milliards, bañal ko réew mi, dem nangu 75 milliards ci ArcelorMittal, loolu njombe la.
Apériste bi moom ne wax jooju féete na boor bu yàgg ginnaaw bi ci njiital jëwriñ yi àddoo.
Le problème d'ArcelorMittal, lu ñu ci wax dafa bari. Premier ministre def na discours, ministre yi nga xam ne moom la ñoom la concerné def nañ ci discours, te yaakaar naa ne discours boobu ñooñu wax, explication yooyu ñu def, kenn mënatul def explication yu romb loolu.
Mu mel na discours bu président Macky Sall moom la ñuy waxtaanee, politiciens yi ñoo ci jiitu, ku nekk nag ak fi nga bokk ngay joxe sa xalaat.
Fatimata Ba, sénégalais yi tamit joxe nañu seen xalaat ci discours boobee. Ñu ëpp ca ñoo nag daal ne Macky Sall dafa fàtte wax ci xëyum ndaw ñi. Ñeneen ñi ne ak lum ca mën a doon, li am solo mooy li nga xamante ni moom mooy ndóol daal bu amee, nit ñi dañoo war a gën a dimbalante seen biir, ndax loolu kese moom mooy mën a tax jafe-jafe yi ñu nekk ñu mën caa génn. Ñu teewlu seeni kàddu ak Salimata Aw Seck.
Discours bi, jàpp naa si ne discours bu laal daanaka côté yëpp la si réew mi, ndax li ëpp si PSE bi la ko teg, te PSE bi daanaka laal na point yëpp. Kon mën naa ni discours bi daal baax na daal ni ko président bi defee. Aussi le plan Sénégal émergent, muy plan boo xam ne nii même boo nekkee opposition da ngay nangu ne lu baax la. Wax na si li ñuy xaar rek mooy mu réaliser ko vraiment. Xëyum ndaw yi si la laalul, je pense que ne Macky waxu si lu bari, ndax man ndaw laa te soxla naa xëy. Ñu ngi ko si doon xaar bu baax a baax, mais waxu si bu baax.
Waaw, jàpp naa ko ci discours bi. Loolu bu ko defee moom danañ ko rafetlu trop, parce que vraiment dëkk bi moom, Sénégal moom, ñëpp a sonn. Fii ba Kédougou, fii ba Fongolimbi, fii ba Bakel, nit ñi sonn nañ. Wax dëgg yàlla, ñii bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Moom daal nit ñi sonn nañ daal. Li gën daal mooy comme yàlla dogal na, bon, président Ablaye Wade nekkoon na fi, def na fi lu ne. Wax dëgg yàlla, kenn mënu koo bañ, parce que def na fi dara loo xam ne lii gis nañu ko. Waaw, mais nag moom mii fi nekk wutu ko, Muy baayam jaar ci moom. Ah, wax dëgg yàlla, na góorgóorlu moom itam raw baayam. Mu jàppale ñi nga xam ne ñii seen loxo jotul seen gannaaw, surtout ñi nga xam ne ñii aussi ay handicapé lañ. Man mii wax ak yow handicapé la, chauffeur camion laa woon, remorque accidenté depuis l'âge de 25 ans, maa ngi nii, je n'ai rien.
Waaw, discours bi, waaw, seetaan naa si mais affaire bi bon, lépp nice quoi, rafet na trop. Bon, wax na si ay wax yi am solo, mais man lu may wax suma mbokk sénégalais yi mooy dama leen di wax pour ñu delloo seen xel si yàlla quoi, te xam ni lépp dina baax quoi. Affaire yi bon, lépp mënuñu ko defandoo une bonne fois mu jeexandoor quoi.
Déedéet, seetaanu ma ko de. Jamono ju metti rek ak teel a gëmmentu, teel a tëdd.
Mu nekkoon gis-gisu sénégalais yi ci discours bu Macky Sall. Ci noonee la ñuy tàbbi ci bit xibaaru biti réew yi, di ko dooree fële ca Niger. Gannaaw nag ba ñu ko tuumaale na da bokkoon na ca ñay jaay liir, muy Ama Amadou, nekkoon président bu parlement bu Niger. Moom mi nag tey daañu ko atte, moom it mu fare ba tey ca kujje ga foofee ca Niger, donte sax nekkul ca réew ma, waaye jàpp nañu ko atte tey ji ci àjjuma ji, ndax dañu koy tuumaal daal li nga xamante ni moom mooy jaay ay liir. Moom moomee nag sax dafa fare ca kujje ga di wujje ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Issoufou, nekk njiitum réew ma, waaye nag dafa daal di dawoon làkku fële nga xamante ni moom mooy France. Ñuy wax ni bu ñibbiseeg bu ñibbisiwul yépp daañu ko àtte, te fu ñu ko gis fu ne yoon dana dal ci kawam, ndax moom ak 20 doomu aadama la ñu topp di tuumaal loole. Yeneen 20 yee sax jot nañu leen bàyyi, bokk na ci soxnaam, gannaaw 5 weer jàpp 6 weeri kaso yu ñu leen tëj. Xibaaru biti réew yi dañu koy jeexalee fële nga xamante ne rek moom mooy ca waaxi Italie, ndax foofee xaw tuuti giraawaal yi am ab benn bateau bu rëy bu yaboon lu toll ci 450 ci ay immigré moo naroon a suux kon ci waaxi Italie yooyee, gannaaw nag ba nga xamante ne dafa am ab machine bu ca paan, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon dawal bateau boobee paymat daw la ñu def, bàyyi fa immigré ya. Bu dul woon armée bu leer bu Italie kon ñaawteef dana am, ndax armée ba moo daal di ñëw wallu leen. Waaye tamit gannaaw ba nga xamante ni kenn ci immigré ya lijjanti na nag ba daal di mën a jokkoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy wottu kaarange ga te féetee ca garde côtier foofee ca Italie. Ñu daal di jàll ci li yéenekaay yi xëyandoo, di xët yu njëkk yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom siiku ndik jinne jommal na ma di Idrissa Seck jommi na jomme démb ca Tiwaawoon. Observateur nañu yoon wi mu jël ak waa Tiwaawoon jëmul kër, ne daaw ca wattaayu gàmmu gi la Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin yàkkoon délégation bu fa Idrissa Seck yabaloon. Ren moom day mbili gi di Idrissa Seck ba mu demee gis na lu ko gën a ñaaw, ne ab délégation la àndal, délégation ba ñëpp ñi ngi bokk ci parti Rewmi. Samba Bathily nga ca, Déthié Fall, Thierno Bocoum, Yankhoba Diattara, Alioune Sow, Lamine Diallo, Ndeye Maguette Dieye, Pape Bassirou Diop, Ndeye Fatou Diop ak Sidi Kunta. Ñoom ñëpp ñu roññi roññi dem ba yegg Tiwaawoon. Ba ñu yeggee kër Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, dañoo àkk sal ba fekk ñu tëj sal ba ba fàtte ca caabi ja. Idrissa Seck yónnee ndaw ci Al Amin ne ko dem leen nee leen ko maa fi nekk, dama ñëwoon ngir siyaar ko. Yéenekaay bi nañu la Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin wax ndaw loola Idrissa Seck yónni woon moo di demal nga ne ko aw ma jotam, damaa jàpp. Journal bi nañu ci jamono ja muy wax loolee, moom Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin moo nga woon ca sal ba di dalal ay gan ak i taalibe. Idrissa Seck ndaamal Kajoor, borom parti Réew mi, bawoo fa mokkub délégation wutali kër Sëriñ Mbaye Sy Mansour. Observateur nañu Idrissa Seck kub délégation ba ñu demee ba yegg ca kër ga, saal ba ñu leen dalal na la ko yàlla nëbbu, ndax xat gu mu xat tax na ba ñu summee seeni dàll ñoom délégation ba keneen amuloon fu mu toog, ñu toog fay xaar Serigne Mbaye Sy Mansour. Ba ñu demee bay bëgg a xadd, yéenekaay bi dañu ca la kenn ci doomi Serigne Mbaye Sy Mansour yi ñëwee ci li matul 1 minute 30 secondes, mu ne leen saa bàyyi nee na ngeen jéggal ko ndax yaram yi suutante dafa xaw a tawat. Idrissa Seck akub délégation ca kër Serigne Maodo Sy Abdou fa la ñu mujjee, budul woon ak moom kon ndaamal Kajoor nu muy génnee ca Tiwaawoon dana ko të. Observateur nañu mer mi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine guuxal Idrissa Seck ba yemale gis ko ak dee, am nañu leen ne lii Idrissa Seck jébbalu ci murid yi moo ko waral, loolee la ko Tijaan yi munta wanaasul. La Sénégal nañu ca Tiwaawoon moom dootu fa baaxleeti moom Idrissa Seck, ne ba mu fa demee moo ko délégation Al Amin da leen a wàññi wàññi leen ba noppi wan leen ginnaaw tegal leen ci. Direct Info nañu Al Amin tëjal na Idrissa Seck ay buntam. Grand Place nañu junior indisponible pour Idrissa Seck, ba mu fa demee bëgg koo gis Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin daa bañ. Li tax Al Amin bañ a gisee Idrissa Seck, journal bi ne ku ca nekk yaa ngi cay wax la nga xam. Walf Fadjri nañu li mu xam mu am ba des moo di Idrissa Seck ba mu demee ca Tiwaawoon tegul bët Al Amin. Populaire nañu Al Amin da koo soofantal, ki saful kenn baa boog saful ñu bare ci gis-gisu ku jëg politique yi di Macky Sall moo xëy amee xët u njëkk la Soleil. Discours à la nation di kàddum yi mu yëkkati keroog àllarba ci ngoon jëmee ko ci askanu Sénégal, wax joojee la ci journal ba gis moo di atum 2015 di at gi ñu nekk Macky Sall atum sànc la ko fas yéene def. Direct Info nañu ko amuk seetlu te am dégg-dégg la nga gis moo di Macky Sall waxatul waxi 2015, xel ma ma nga ci présidentielle 2017 yi. Le Témoin mel ne ku naan ko moo yey ne moom président Macky Sall donte mi ngi bàkku naan taux de croissance économique bu Sénégal mi ngi ci 4 % te loolee gëj na fi depuis 2005, na ko leer na atum 2015 gi askanu Sénégal gi yëpp ñi ngi ubbi seeni gët teg ci moom. Plan Sénégal émergent gi ca la ñuy xamee fan lay mujj. Atum 2015 moom président Macky Sall moo koy ubbil bunti 2017. Ubbi leen Observateur, la mu gis ci discours à la nation bu président Macky Sall ba woon keroog moo di petit bilan grand projet, jëf ju néew ak naa lu rëy ak wax ju bari. Sud Quotidien nañu te sax wax jaak la muy bari bari yëpp, président Macky Sall fa ñu ko doon xaar ñëw fa. Waxul ci dialogue politique bi, waxul ci acte 3 décentralisation gi, waxul ci OFNAC gi nga xam ne moo lëmbee réew mi. Walfadjri nañu bari na loo xam ne moom président Macky Sall waxu ca te kenn munta gëm ne du moo ko tey bañ caa wax. Grand Place ne ko moo taxit way laago yi ci réew mi di handicapé yi génn nañu ci moom président Macky Sall ba set wecc. Bil yéenekaay bi, Baye Saliou Ndiaye mi président fédération handicapé bu Touba nañu ci journal bi lii rekk a ci desoon. Nguur gi fi nekkoon dañ doon jàppale way laago yi, amul lu ñu leen defalul, joxoon leen cër, lu ñuy dugg sóor leen ci, waaye la ñu defoon yëpp nguur gi fi nekk di Macky Sall ki gaayam yàq nañu ko. Baye Saliou Ndiaye ne firnde li moo di Macky Sall le 31 décembre mu toog di janook askanu Sénégal wax ba sottal tuddul fenn way laago yi, mel ne way laago yi dañoo bokk ci askanu Sénégal. Baye Saliou ne te loolee lépp nag li ko ko jural moom Macky Sall moo di ñu ko wër ñoo bon. Macky Sall est mal conseillé. Autorité de régulation des marchés publics génneti na ay mbóot. Populaire nañu bari na lu mu feeñal ci rapport d'audit 2012 ak activité 2013. Bari na ministère yoo xamante ne ji teg nañu leen loxo, jàpp leen, joxar bi leen baaraamu tuuma ne seeni marché lu ci bari entente directe la ñu ko def, di marché bi ama neex. Enquête dina kay xëy tudde loolee mbuuti Abdoulaye Wade yi mujj. Observateur ne ko boo ci gisee loolee te gis ca ne mooy mbuuti Macky Sall yi njëkk. Libération nañu gaay yi la ñu def dafa ëpp te nag kenn du PCR bu ñaaxaar ne moom benn kubub nawetaan 120 000 la ko jënde. Ku ne nawetaan ne football, maa nga ca waa sport mi xëy ak ñun ci kenn ci gaynde Sénégal yi mu de Buuna Kundul. Góolub Sénégal baa ngay tubayul Alain Giresse. Buuna ne ñu ci journal bi dañoo war a bàyyi Alain Giresse mu liggéey, xam na li muy def. Demba Ba bu ñu ko woowul entraîneur bi ko ñàkk woo xam na li muy def. Nit bala ngay ubbi sa gémmiñ di dem ci presse bi di wax ak a ŋàññi da ngaa war a xalaat bu baax. Ndakaaru toj na guddik 31, yëral xët u njëkko Grand Place, firnde laa nga ca ak gaay Karim Wade yi ñu jàppe ca place de l'Indépendance ba ñu fa doon taari pétard. Wiw yaan mi taal cosaan ak Ibadu bi ñu yéene kaay bi nu kenn du moom, ndax ba wiw yaan wootee ca cosaan Ibadu bee ko tas. Photo baa ngi ci journal bi, Ibadu bi akub robam ak muuraayam ci kaw scène bi ma ngay fecc bay tëyëx.
Ñu di la jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Yéen nag yi tegu ci dëkk yu sell yi ngir gàmm gi, yal na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm. Mbokk yi, ñoo ngi leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.